Laa ilaaha illallaah, Limaamu Laay mooy xayrul baraaya. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Limaamu Laay mooy xayrul baraaya. Baay Abdoulaye Abdoo di buur doonu buur sa baayam gi góor ndonom yaa maamam di buur moo di silmaxa Joob kay buuri buur yaa. Bayu bay ñin cew ab dooma saf maay géwél bi jug ñëw tey bàkk géeram saa xol bi laa jël raxas ko jox la yalwaan ca leer yaa. Ab doo di jàmbaar ba weesu jàmbaar jiwaay mayam yaa du maasu góor ñee kuñ koy nirooreel amul ci duniya. Bayu bay njiin cew ab doo di kaamil moo doon nu baayam féeteeg mayam yaa jëlaat sa maamam Seydina Limaamu xayrul baraaya. Ab dooy borom leer nib jantu njolloor tiimaat mbindeef yaa jaglem damayem sañ-sañ ba jaaxal boroomi tur yaa. Baay Abdoulaye Thiaw ab doo di kéemaan xolom ba Yàlla ko fees ba sey naaw ca géeju zaatam ya naan ca xàmmee tur yaak melom yaa. Ab doo di mbootam turam fa Yàlla moo raw ku mande ca leer ya bay woote Yàlla mbaawaaja sey ca tur yaa. Ab doo ma doy zaa yiram dëppoo naak baatin ya sey naa. Ah, mbokk taalibe yi, macha Allah, man boole laay ndiir maa leen di yëgal way wu bees tàkk incha Allah bu ñu def ci Sëriñ Ablaye Thiaw. Di ñaan na ko mbokk yépp xaar incha Allah léegi léegi ñu liggéey ko jox ko mbokk taalibe yi, di ci sàkku ñaan bu baax laay Maxtaar xalifa bi, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, yokk ay maqaamam te guddal fanam.